Mën a dem.
Nekk ci pencum ndawi réew mi, El Malick Ndiaye le président ñëwi tamit fii nga xamante ni moo ci Touba, waaye ñu gis ni sëriñ bi dafa am ab cofeel ci ki nga xam ne mooy El Malick, ci taxawaayam ci këru diine yi. Ban jàngat nga ci am, Cheikh?
Waaw, jàngatu mbégte rek, ndax El Malick doomu tarixa la, ndax ku xam ki ñu ko tuddee, Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy lañ ko tuddee. Kon laa xarwa mu ñëw, Cheikh Mouhamadou Mountakha jàppee ko comme doomam, ndax diggante Touba ak Tivaouane moom benn la. Sama firnde mooy ki nekk sama loxo càmmoñ, Imam Dramé, El Hadji Malick Dramé, gis nga fi mu bokk, te depuis barki démb ba léegi mi ngi ma ànd ak man màggal gi. Beneen bi ci toppaat tamit, dégg nga ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon président Bassirou Diomaye, mooy dama am ci yéen yaakaar. Ñëw waxaat ko président Ousmane Sonko, da ko Seydina Ousmane Sonko, yow it dama am ci yow yaakaar. Bu ko waxaatee El Malick, day wane ne suñu projet Yàlla barkeel na ko, ndax loo ci mën a wax it, ñoom ñett ñoo nekk ci kanam bopp projet bi. Kon bu fekkee ne dañu doon diaboliser ak kër diine yi, di ñu diaboliser ak Touba, ñu ñëw, li ñu doon metti mooy ñun ñi nga xam ne dañoo nekk seen doom, nekk doomi Sëriñ Muntaxa, nekk doomi kilifa diine yi, ñoom ñu ñëw wane beneen tànk ba tax kilifa yooyu ne liñ leen doon wan bokkul liñ gis. Liñ ci sant Yàlla, nga xam ne sentiment fierté la ak mbégte te sawar ku ñu ci laaj, mooy kilifa yi yaakaar yi ñu am ci ñoom. Te loolu ñoo leen ko ji, ndax léegi du ma ne léegi di kese na ko di béy, mais bu fekkoon ne wanoon nañ leneen tamit, ñoom kilifa yi duñu leen wax ne yéen ngeen a yar di ko wala da ngeen a maandu, mais dinañ ca maandu. Bu ñëwee dinañ maslaa ak ñoom, bàyyi la ñu dem. Mais dégg nga Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na ko fi ma egg ak yow ci ay wax, mosuma fa egg ko politique. Noonu la ko wax El Malick. Loolu nag, li ko waral mooy yar bi nga ko nag teggin rek, ba pare di ko yittewoo, di ko nemmeeku, loolu rek la. Ndax kilifa yi moom, li wër boobu mooy El Malick mënut a jox Cheikh Mouhamadou Mountakha lu ko taalibe yi joxul. Waaw, kon du alal moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax loolu, ndax El Malick bit si ensemble yëpp bu ko joxoon Cheikh Mouhamadou Mountakha, mën naa xëy suba benn murid jox ko lu raw loolu. Kon du alal moo tax mu di ko wax, mais yar bi mu ko nag teggin ak diine ji mu gis ci moom moo tax mu waxee moom noonu. Te loolu it ñun ñu ko fréquenté yëpp, nekk moom ci penc ndaw réew mi, loolu lañ gis ci moom. Nit ñu baax ñi yëpp loolu lañ gis ci moom. Dañ koy wax rek ndax lu ab soññee la war a nekk ci moom. Waaw, mu gën a yokk góorgóorlu, gën a dolli it pas-pasam, te xam ne mag ñi moom, bu ñu am naa yaakaar ci yow, li ngay war a góorgóorlu mooy seen yaakaar tas ci yow, te rafet nañ jort ci moom.
Ñu gis ne ci wàllum koom-koom itam, màggal de Touba day dugal plus de 200 milliards ci li nga xamante ni mooy koppar. Est-ce que tey jotul ñu daal di inspiré wu ci li nga xam ne mooy am fii ci li nga xam ne mooy communauté mouride pour daal di koy yóbbu Sénégal?
Waaw, xam nga boo ko dee xool 2000, su ma juumul 2018, 2019, économiste bi ñuy wax Moubarak Lo, su ma juumul, ak ñoom Khadim Bamba Diagne defoon nañ ci étude wax màggal Touba bu jàllee li ci état bi gagné, mu nekkoon ay centaine de milliards jamono yooyu. Te booba dañoo calculer kër gu ci nekk, su ma juumul, ay 75 000, xeet yooyu lañ ko rek ne moom ngay dépensé. Kon jàpp naa ne loolu moom xayma bu maandu la woon ci jamono yooyu. Loolu li mu war a jur rek mooy màggal Touba état bi, te sant nañ Yàlla nag, ndax ñun yàgg nañ ko wax ni état bi na ko def patrimoine national, ndax buñ ko defee patrimoine national moo lay wan ne lii moomeelu réew mi la. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lim liggéeyal boromam ba boromam fay ko, loolu pour Sénégal yëpp la, mais nag pour Afrique yëpp la, mais pour àdduna bi yëpp la. Kon jàpp naa ne modèle mouridisme moom modèle la boo xamante ni waxuma ne Sénégal sax, mais àdduna bi yëpp ñoo ci war a roy. Waaw, àdduna bi yëpp ñoo ci war a roy, ndax Touba mooy dëkk boo xamante ni dëkk buñ créé ci jamonoy colonial yi la. Dëkk la boo xam ne avant colonial dañ ko créé la. Te mooy deuxième capitale ci Sénégal ci wàllu démographie, ci dëkk waayu doomu aadama. Bu dee ci wàllu économie it, li muy contribuer ci développement Sénégal kenn xamul toll. Kon jàpp naa ne loolu moom waxuma ne Sénégal, mais àdduna bi ñoo ko war a roy ci loolu.
Voilà, ñuy jëm tamit ci li nga xam ne mooy pencum ndawi réew mi, mu mel ni yéen a ngi waajal benn ndaje foofee. Ana lan nga ci mën a wax rek balaa ñu cee àgg?
Waaw, ndaje mi de xam naa ay proposition de loi yu ñu président indil rek. Pour benn bi mooy loi OFNAC bi ak protéger lanceur d'alerte yi ak yeneen ak yeneen. Te yooyu tamit ñun ñoo ko diggee woon. Waaw, suñ promesse de campagne woon, bokkoon suñ programme. Waaw, te sénégalais it doon ko kaas comme ni nga ko waxee. Kon jàpp naa ne li ñu waxante woon ak ñoom ci logique boobu lañ nekk ba léegi rek. Moo tax ñu woote session extraordinaire, ndax assemblée ci vacances la nekk. Mais yàkkamti gum yàkkamti ak ñàkk mën a xaar moo tax ñu baral ko. Teewul li ñu nekk ci bër bër, ñu ne léegi dañ koy indi pour gaawante ko le 18 bii di ñëw, incha Allah.
Lan ngeen ciy xaar ci yooyu?
Ah, li ñu ci xaar mooy jàllale ko rek, ndax suñ promesse de campagne la woon te bokkoon na ci suñ programme. Waaw, kon jàpp naa ne li ñu ci xaar rek mooy voté ko, président de la République def promulgué ko, après ñu jàll ci leneen rek. Xaaral ci yeneen proposition de loi yoo xamante ni ñun ñoo ko digg woon, nekkaat ci rek.
Tëggaat OFNAC, jàpp ngeen ni dina jeexal ger ci réew?
Ah waaw, pour man, ndax OFNAC it bu defoon liggéeyam nam ko war a defee, jàpp ne waxatuñ ko, mais ku fa nekk ñëpp xam nañ ne président Macky Sall bëggoon ko rawale, moo tax mu changé woon loi bi ba kenn mëntu ko dàq. Te jàpp naa ne nag moom mérito na leen lu toog OFNAC. Am na yeneen dossiers yu koy xaar yoo xamante ni def na ko ci réew mi, te jàpp naa ne kenn waru ko bàyyi noonu.
Xanaa bu ñu jógee.
Foofu rek wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité, comme wax nañ ci li nga xamante ne moom mooy wàllum OFNAC et tout. Donc fii fan yii nii mu am dogal boo xamante ne nii daal dina fi xew, muy ab libération boo xamante peut-être ñu ngi koy xaarandi ci kenn koo xamante ne nii jàpp nañ ni dafa am loo xamante ne nii justice moom la koy toppee. Loolee nag mu nekk la nga xamante ne nii bëri na ñoo xamante ne nii ñu ngi koy ñaawlu. Tey bu dul loo xamante ni polémique la, ñu bëggoon rek xam li nga xamante ne nii moom nga ci xalaat ginnaaw bi nga xamante ni ñenn ci ay Sénégalais ñu ngi koy ñaawlu.
Waaw Fass, man moom duma bokk ak Sénégalais yi koy ñaawlu, ndax liberté moom dafa sacré, sacré boo xam ne kuñ ko xañ duñ ko may nit maanaam keewul tax ñu may ko liberté. Loolu moom sama juddu mayu ma ko, sama diine mayu ma ko, sama ngor mayu ma ko. Li ñu yéene woon, li wóor boobu mooy yéene wuñ leen ko. Kon jàpp naa ne bu justice maye benn doomu aadama liberté, du Cheikh Thioro mooy taxaw fii naan kooku wërta libre. Xalaatuma fukki xel ak juróom xalaatu ko. Mais daal li am solo mooy alal réew moom képp ku jël da nga ko war a delloosi. Te jàpp naa ne ñi ne ci bopp réew mi amuñ benn yéene xañ benn doomu aadama liberté. Mais nag comme que ñun ñoo fi toogoon ne dafa am ñu détourné seen alal, suñu objectif rek mooy alal jooju ñu dellu si. Mais président Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye jëluñ revanche ci kaw kenn. Ndax bu fekkoon ne ñoom dañoo bëgg a fayonte ak ñii ñu remplacer, seen mandat bi yëpp ci xeex lañ koy dëkkal. Waaw, te jàpp naa sax kon du tax ñu matal. Kon jàpp naa ne li leen Sénégalais yi xaar ci loolu lañ nekk, mooy dañ ne woon ñu jël seen alal, buñ toogee dinañ fexe bañ delloosi ko, ci logique boobu lañ nekk. Mais am maa nag jëmee commentaire ci benn décision boo xamante ni justice moo ko def pour liberté benn doomu aadama, loolu moom du ma ci dugg moom. Ndax budul dara it ñoom ñoo ñu daan yéene suñu leader dee ci kaso bi. Ñoom ñoo ñu daan leer suñu leader daa feebar, ñu ne feebar di nit bu la wéqee nga wéq ko yéene yam ni ko Wolof di waxee. Kon loolu moom damay bàyyi rek, damay gën a jël autour ka ñeneen ñi daal.
Mais Cheikh bi, bokkuloo si ñuy jàpp ni justice dafa nekk maillon faible du système actuel?
Waaw, déedéet, xam nga loolu maa ko njëkk a wax. Man dama ko wax ci kanamu ministre de la justice, garde des Sceaux, ne ko defoo sa liggéey, les Sénégalais xaar newoo ci. Pas-pas boobu mu amoon tey laa ko gën a amee. Ndax jàppoon naa ne duñ fi toog ba heure bi yenn dossiers yi di tergiverser, kenn léttu ñu firiwuñu. Ndax ku ne ñu woon buñ toogee ba heure bi 94 personnes yi faatu seen dossier féetewul boor, du ma ko gëm. Am na ci yenn nit ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci média yi di wax, kon ne moom dañ toog ba heure bi ñu continuer di wax ci média yi, du ma ko gëm. Kon jàpp naa ne si yéex na quand même. Te loolu maa ngi ko wax bi ñuy woote loi amnistie bi, ma ne ko dinañ ko woote, mais bu melee ne yeneen dossiers yi déception rek la ci Sénégal yi di jëlee. Kon jàpp naa ne loolu ma waxoon tey amul dara lu ma ci dellu gannaaw, tey laa ko gën a wax, te loolu laa gis moo tax ma wax ko.
Jot nga ni kon war nañu changer mbir.
Waaw, changé ak ñàkk changé moom loolu ci président de la République ajoog ci premier ministre du loolu man maa leen koy wax. Waaw, mais daal li Sénégal yi remarque te man ma yor seen kàddu di député, loolu laa remarque moo tax ma wax ko. Mais am maa jëmee changé ak ñàkk changé, loolu moom président, ndax président de la République wax na ko, nee na justice bi dañ ci war a teg pression, te jàpp na ne moom yeex na. Premier ministre wax na ko, kon ñoom sama wax ji lañ fekk si, ndax man maa la ko njëkk wax.
Waaw, yaa ko waxoon de.
Waaw, assemblée.
Ñu koy fàttali.
Waaw.
Kii di le premier ministre Ousmane Sonko def benn tukki fële ca Turquie, ñëpp gis dayoo bi nga xamante ni jox nañu ko. Loolu day dëggal li nga xam ne gis nga ko ci moom ba daal di koy topp muy sa leader.
Waaw, xam man tamit dama ci am beneen tawfeex, ndax man bu ma bëggee Ousmane Sonko, Erdogan bokk na ci tax ma bëgg ko.
Macha Allah.
Waaw, man président de la République ci àdduna bi Erdogan laa ci gën a bëgg.
Lu waral loolu?
Diine ji ne ci moom, ndax dañu naan ñaari chef d'état ñoo mokk alxuraan, muy Erdogan ak Mohamed Morsi, te kenn ki rey nañ ko. Ñoo xamante ni bu ñu lakkoon téere bi Yàlla bi mën nañ ko bind te duñ ko xool. Ñaar lañ, muy Erdogan ak Mohamed Morsi. Kon xawma premier ministre lan la jëlee Turquie, mais li ma mën a waat ci Yàlla, seen waxtaan ñoom ñaar li ci ëpp diine la.
Macha Allah.
Loolu moom mën naa ko wax, te bu premier ministre confirmé du ma fen, ndax Erdogan dafa bëgg diine, te ko xam diine ji ne ci Ousmane Sonko. Ndax bëri na kilifa yooyu gis ñuy waxtaan ak Ousmane, seen waxtaan du politique, diine lay doon. Ah, sëñ Fallou Sow wax na ko Màggal Touba 2023, yaakaar naa Imam Dramé yaa ngi fa woon. Mu ne président Ousmane Sonko bi may seet en 2018, en 2017, Birame Diouf di ko fi indi. Bi ñu tëjoo ñu ñaar 2 heures temps la ñu waxtaan, ci diine la ñu waxtaan. Kon li ma wax mooy man li tax mu bëgg président Ousmane Sonko, Erdogan ci la bokk. Kon liñ jàngate ci moom rek mooy dimension bi mu am ba léegi Afrique xamuñ ko. Mais li ma waxoon jamono yi daal, Ousmane Sonko du pour Afrique mais pour àdduna bi yëpp la. Te lu ñu gën a dem loolu dina gën a firndewu. Waaw, ndax aqulaahi taxalaam boo ko jëlee mooy réew mi ko tax di xeex. Pare na pour ñàkk bakkan pour réew mi. Te li gën a doy waar moom Erdogan dañoo nuroo jaar-jaar. Dañoo nuroo jaar-jaar politique lool, bu fekkee ne xam nga tuuti jaar-jaar Erdogan. Kon jàpp naa ne bu eggee Erdogan jàppee ko comme doomam, jàppee ko comme rakkam, gis na ci moom valeur yi ñu gis ci moom ba tax ñu jàpp ko. Waaw.
Ndax am gis nga jeexital yi nga xam ne war na ko mën a am, parce qu'on parle plus de 10 000 milliards.
Non, forcément dina am njeexintal, ndax bul fàtte nag Turquie nag ci réew yi gën a développé ci àdduna bi ci la bokk. Erdogan tamit ci njiitu réew yi gën a màgg ci àdduna bi ci la bokk. Waaw, ndax ku xam fi mu jëlee Turquie ak.
Fi mu ko indi, di nga xam ne quand même liggéey na. Kon li may dégg léegi, sama naataango honorable député Cheikh Bara Ndiaye wax ko, mu ne Ousmane Sonko mën na ko wàcc Yàlla ne fii Erdogan yóbbu Turquie, Ousmane Sonko dina ko yóbbu fu ko raw. Loolu bi ma koy wax, jàpp naa ne boo eggee vers 2018, meeting bi ñu def Mbàkke, waxoon naa ko ci yu mel noonu. Waaw, man bu ma daan comparé nag jekk fi Sénégal toll, fi Turquie toll laa doon comparé, ndax xam naa bu baax pas-pas bi nekk Erdogan, xam naa ne pas-pas boobu moo ne ci premier ministre Ousmane Sonko. Kon loolu nag sant Yàlla la. Te it Erdogan, ku dégg ni waxe, xam na ne pare na pour accompagner Sénégal, te premier partenariat bi Sénégal gën a am, jàpp naa ne Turquie ci la bokk deux dernières années yi jàll. Ndax boo dee xool infrastructure yi gën a mag ci Sénégal, parce que Turquie ñoo ko defar. Boo Dakar Arena bi ak stade Abdoulaye Wade bi, Turquie ñoo ko defar. Kon Turquie yàgg naa collaborer ak Sénégal. Mais bu premier ministre déplacé ko dem waxtaan ak ñoom, ku ci nekk gis na visite bi ñu demee, ndax visite bi commentaire na boppam. Kon soxlawul ñu nekk na visite bu nii la demee ak nii la demee.
Pare xanaa ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy plan de redressement bi. Ñu gis ni que Sénégal jamono ji am na foo xamante ne ni daan dafay toll ci wàllum koom. Premier ministre ba.